Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw bu ñu santee Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikhul Qadim radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi, amin. Nuyoog lislaam bi nga xamante ni nuyoo la, ñaan la, ñoo ngi koy teg ci loxo Cheikh Abdou Samad Mbacke Chouaïbou, mu wàcce ko ci Cheikh Mouhamadanil Muntaqa, moom mi fi toogal Xaadimu Rasul. Ñaan sun borom bi gën ko fi yàggal te gën ko wéral, te naalam yépp mu mottal ko ak sagoom te ñu ànd ko ak moom. Moo am ngërëmu sëriñ bi, ñun ñu am tawféexam. Mu wàcceel ñu it nuyoo bi ci sunu sëriñ, sëriñ Maam Mor Mbacke Murtada, ñu ñaanal ko mu yàgg fi lool moom itam te wér, ak ci kojug Mbàkke gi yépp. Di teg nuyu taalibe yi nag ci ni ma koy waxe rek, sëñ Basiir Touré, di ñaan sunu borom mu fekk ci jàmm, Yàlla gën a guddal fanam te gën a yokk wéram. Ñu ñëw tey jii ci ëttu As-Samadiyya, ci mbootum xasida yi, waxaat tuuti ci mawaahibu naafi fi madaay shaafi, te fas yéene nañu inchaa allahu rabbi émission bii di ñëw ñu dal wala xadd karam naa xasida wala xadd karam naa inchaa allah. Amaana suñ ci jógee dal muqaddimatul xidma inchaa allah. Kon tey ñu dellusiwaat ci xasida gii di mawaahibu naafi fi madaay shaafi, te wax ci mawaahibu ak turu Yàlla bii di wahaabu. Turu Yàlla bii di wahaabu, taxawaay gu mu am ci biir mawaahibu naafi, ñu comp ci as tuut. Te it nag niñ koy waxee rek, ñoo ngi dog ngànt ci bépp borom xam-xam bu ñuy déglu, ñoo xam ne njuumte mënta ñàkk, ay doomu aadama lañu. Te it sunu xam-xam barewul, daanaka amuñu xam-xam, dañuy nab nabi rek. Kon ñoo ngi sukk ci seen kanam di leen jéggalu rëcc rëcc ak manqué manqué yi nga xamante ni am na ci sunu kàddu. Bëgg lu baax rek mooñ ci jublu. Kon njuumte yeeg yàq yeeg yépp, ñoo ngi ñaan rek ñu jéggal ñu ko ci daraja Cheikhul Qadim, ci barke mbootum xasida yi. Turu Yàlla bi di wahaabu ñëw na ñetti yoon ci alquranul karim. Ñëw na ci suurtu Ali Imran ci ay juróom-ñetteel bi: rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Kon muy benn ñëw bu mu ñëw ci alquran. Ñaareelu ñëw bi ak ñetteelu ñëw bi yépp ci benn saar la daje, muy suurtu Saad, di fanweereelu saar bi ak juróom-ñett ci alquran, ci ay juróom-ñeent: am indahum xazainu rahmati rabbika al azizi al wahhab. Kon foofu ñëw na ci. Nga dem ba ci ay 35 ci saar bi ba tey, gis ni tur Yàlla bii di wahab teew na ci. Qaala rabbi igfir li wa hab li mulkan laa yanbaghi li ahadin min baadi innaka antal wahhab. Kon muy ñett yi nga xamante ni ñëw na ci alxuraan. Tur Yàlla bii di wahaabu nag dafa am ñaari turu baatin. Benn bi moo di jawaadu, soo ko àddadee 14 la lay jox, muy 14 comme wahaabu. Benn bi mooy waajidu, soo ko àddadee moom tam 14 la lay jox. Nga xam ni kon lim boo wirdee wahaabu jublu ci jaamu Yàlla ak ñaan ko say soxla subhanahu wa taala, tëje ko ak yaa waajidu 14 yoon ak yaa jawaadu 14 yoon.
Wahaabu it dafa feeñ ci ayatul kun fayakun yi nekk ci alquran. Juróom-ñetti aaya la, waaye ñeenti aaya yi danga ciy gis, soo ko jàngatee danga ciy gis wahaabu. Ndax waaw gi mooy wa huwa alladi xalaqa alsamawati wal arda bil xaqi wa yawma yaqulu kun fayakun. Suratul an'am aaya 73 sunu juumul. Haagi huwa alladi yuxyi wa yumiitu fa ida qadaa amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Suratul Gaafir, ñu ci suratul Gaafir aaya 68, 68e verset ci suratul Gaafir. Alif gi moo taxaw innama amruhu ida araada shay'an an yaquula lahu kun fayakun. Mi ngi ci suurtu Yaasin ay 82, 82. Baa bi moo taxaw ci badiicu samawati wal ardi wa ida qadaa amran fa innama yaquulu lahu kun fayakun. Mi ngi ci suuratul Baqara ay 117, 117e verset. Fii la wahaabu duggante kun fayakun ci alquran. Sirru kun fayakun nag dama ko dencal incha allah qasida sindiidi incha allahu rabbi, xam moom lañ jagleel màggalu Tuuba incha allah. Foofu des na ci waxtaan bu baax a baax a baax ci kun fayakun, ci nu mu nekk ci biir xasida gi ak yéeme gu mu ci yéeme ak asraaru kun fayakun yu daje ci biir xasida gi muy sindiidi. Turu Yàlla bii nag di wahaabu day daw ci asamaan juróom-ñaari ak ci suuf juróom-ñaari. Tur wi nag ku koy wird ngir mu gaaw la wuyu, bul nay mukk, doonal ab tab, aw tab gaaw a joxe. Waaw, kooku moom ku koy wird di joxe, sirru tur bi dana teel wuy si la insha allahu rabbi. Ku koy wird te mu sax it, Yàlla dina la bàddil wërsëgu yaatu lool macha allah, tukkee si asamaan si mel na taw, génn ci suuf si mel na gàncax incha allah. Kuy jëfandikoo tur Yàlla bii di wahaabu te sax ci, ku koy wirdi te sax ci, Yàlla dana la boole si ñuy séddale wërsëg ñi, nga xam ne da ngay oomal bay di joxe di séddale, suñu borom dana la boole ci ñooñu incha allah. Bokk na si tur yu sunu borom rafaatal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci turam Abdul Wahab. Abdul Wahab soo ko xoolee adat ka daf lay jox 121, muy 121, mu jàpp allahu mujibu. Loolu yéeme na. Si muqaddimatul xidma sëriñ bi am na ci salaatu ba nga xam ni mi ngi si indi Muhammadul Wahab. Muhammadul Wahab, Muhammadul Wahab soo ko adadee daf lay jox 137, 137. Moo jàpp alif laam miim allahu. Moo jàpp it huwa allahu waliyu wahaabu, huwa allahu waliyu wahaabu. Inchaa allahu saa yu ñu dalee muqaddamatul xidma daañu ko gën a yaatal bu soobee Yàlla. Léegi nag lim boobu sax di 158, 158, soo si dollee adadu wahaabu muy 14, 14, daf lay jox 172, 172, mu jàpp huwa maaniu. Ba tey moo jàpp huwa allahu wahaabu baatinu waaxidu. Ba tey moo jàpp tam tamasun. Tam tamasun nag dama ko dencal sindiidi ndax daf ci yéeme ci biir sindiidi. Waaw, moo tax maa ngi sàkku mbokk taalibe bi yépp ak sunu sang yi ñaanal ñu ba ñu àgg ci jàmm ba mën ko waxtaane incha allah. Waaw, ba tey 172 muy 172 moo jàpp laa ilaha illa allahu jaibu, ndax laa ilaha illa allahu day dox ci ñaari adat, 165 ak 166. 165 soo dindee aliful ahmar bi, soo ko boolee mu jox la, soo ko boolee ak 7 mu jox la 172. Ba tey nga gis ni 172 di 172, ñaari badiu la. Badiu 86 la, 60 ak 86 boo darbu ñaari yoon. Ba tey mu jàpp muxyi jaamiu, ba tey mu jàpp kun amin, ba tey mu jàpp waliyu ahadu baaqi, ba tey mu jàpp allahu baatinu wahaabu muxyi. Loolu mooy 172 bi nga xamante ni duñu boole lépp ci wahaabu. Xoolal wahaabu, turu Yàlla woowu day dem sax ba dugganteeg allahu Muhammad, ndax soo baastoo nii xuruf yi, waaw mu jox la 13, 13, haa mu jox la 6, 6, alif mu jox la 121, 121, baa mu jox la 3 muy ñett. Soo ko boolee daf lay jox 143, 143. Te 143 moo jàpp huwa allahu wakiilu, huwa allahu wakiilu, moom la 143 jàpp, wala bokk na ci mu jàpp. Soo ko baastoo limu xuruf yi, soo baastoo wahaabu limu xuruf yi, soo ko wàññee daf lay jox 11 xuruf, 11 lettres mu jàpp huwa. Léegi nag soo boolee adadu bastu bi muy 143 di 143, nga boole kaag limu xurufu bastu yi, bastu bi muy 11 xuruf, nga indi wahaabu wàññi ko muy ñeenti xuruf, soo leen boolee daf lay jox 158, 143. Boo dolli ci 11, nga dolli ci ñeent, mu jox la 158. 143 plus 11 plus 4 mu jox la 158. Te 158 moo jàpp allahu Muhammad, moo jàpp iyyaka na'budu. Loolu moom lu wer. Léegi nag soo ñëwee ci mawaahibu, daa gis ni shifa suduuri, diyaau duuri, badrul buduuri, baadi diyaai, soo ko àddadee daf lay jox 2324, 2324. Loolu soo ko xool danga ci gis lu yéemu, ndax daa gis ni 166 multiplié par 14, daa gis ni 14 boo darbu ci 166, muy wahaabu boo darbu ci laa ilaha illa allahu. Te 166 mooy limu ab yaat yu nekk ci xasida gi di Mawaahibu. Kon shifa suduri bi dafa bokk ci xolu Mawaahibu ji. Te it nag bayit bu doy waar la nag, waaw, mënees na ci faj xol buy metti mu wér pëlëg ba dara dootu ci sikkat suñu kàttan borom, moom shifa suduri bi. Waaw, nga xamante ni danga koy bind, mën nga ko bind ci 166, boole ko ak ndoxum taw wala ndoxum teen, di ko jëfandikoo 14 fan nga xool. Loolu moom alhamdulilah am naa mbokk taalibe yu ma wax ni jarabu nañ ba gis ci njëriñ. Waaw, nga ñëwaat ci beneen bayit, anta xabibi yaa man xubibi bila uyubi wala sibaa'i. Soo ko àddadee daf la jox 1078, 1078. Loolu soo ko xoolee day gis ni 14 multiplié par 77 la, 14 boo darbu ci 77, te 14 moo jàpp wahaabu, 77 jàpp huwa allahu, jàpp kanzu it. Léegi nag ñu barkeelu lenn ci ay asraaru wahaabu. Gannaaw jullik farata gu nekk, bala ngay jug nga def 14 yoon wahaabu, ku ko saxal doo ñàkk mukk insha allahu rabbi. Ba tey lim bi lim bu yéemel ci wahaabu muy 2156, 2156. Ku koy def ci wahaabu daa am wërsëgu yaatu lool, te di nga am xam-xam yu xóot it, suñu borom dañ la yenkewal xam-xam yu xóot. 2156 soo bindee wahaabu nga wàcce baa bi 2 la, nga wàcce ko, Alif gi 1 la nga wàcce ko, haa gi 5 la nga wàcce ko, waaw gi 6 la nga wàcce ko. Soo ko jàngee dangay gis ni 2156 la. 2156 sax soo ko càmbaree da nga ciy gis nag wahaabu duggaat ci, ndax dangay gis 154 multiplié par 14, 14, 14 boo darbu ci 154. Junney wahaabu ku koy fa saxal, sun borom dañ la ibbil wërsëg wu yaatu te dañ la kashful ay mbir. Def gi nag xaaju guddi moo ci gën. Junne muy 1000 dafa jàpp turu Yàlla bu ñuy wax Muxni, jàpp na ci Alxuraan it bi izni rabbihim. Kon ku koy def, insha Allahu rabbi, sun borom dan la yenkel wërsëgu yaatu te dan la kashfu mbir yu bare. Ba tey bokk na ci limu wahaabu yi 196, 196. Ko ku ko saxal di nga ndar képp tur wi ba loo si sàkk sunu borom bu taxaw la si insha Allah. Mooy sirru wadaqun, nga xamante ni 14 bu ñu darbu ci 14 la. 114 multiplié par 14 mu jox la 196, muy 196. Ba tey moo jàpp Allahu qawiyu wahaabu. Lim bii nag di ci topp mooy 14 000, 14,000 wahaabu. Koo ku ko mën a saxal di ko liggéey ci benn jataay saa su ne, yéeme na de. Loolu moom xajul ci aajo sax nag, te Yàlla dina la may cër wu rëy ci nguuram gi insha Allahu rabbi. Nga ñëw ci bayit bi: musdil ayaadi murdil aadi mu'til muraadi maa raxaa'i. Kooku soo ko àddadee bayit bi daf lay jox 2130, 2130. Nga wàññi xuruf yu nekk ci bayit bi mu jox la 40 xuruf, 40 lettres. Soo jëlee nag nafsu ak ruuxu bayit bi muy 2130 plus 40, muy 2130 nga dolli ci 40, daf lay jox 2170, muy 2170. Te loolu soo ko xoolee dangay gis ni 14 multiplié par 155 la, 14 boo darbu ci 155, te 14 jàpp mawaahib, jàpp wahaabu. Nga ñëw ci bayit bi ba tey: anta suluki ilal maliki maaxil ufuuki mu'ti naqaa'i. Soo ko àddadee daf lay jox 1498, 1498. Loolu soo ko càmbaree dangay gis ni 14 multiplié par 107, 14 boo darbu ci 107, te 14 moo jàpp wahaabu. Nga gis kon wahaabu nu mu safee ci biir mooy bi. Am na ci yeneen abyaat yu nga xamante ni wahaabu daf ci fees del, waaw, nga xam waaye mënuñu indi lépp ci benn jataay. Ba tey soo boolee ñaari abyaat nga def ay combinaison, jëlal bisil xurubi jaalil kurubi nuuril aribi maaxiriyaa yi, soo ko àddadee daf lay jox 2064, 2064. Nga boole kaak bayit bi maaxi razail mu'til fadail muxyil manazil baada al afaa'i, soo ko àddadee daf lay jox 1870, 1870. Léegi soo boolee ñaari adad yooyu, 2064 plus 1870 daf lay jox 3934. Kon soo jëlee 2064 nga boole ko ak 1870, daf lay jox 3934. Soo càmbaree 3934 boobu di 3934, da nga ciy gis ni 14 multiplié par 281 la. Nga gis ni wahaabu boo darbu ci 281. Léegi nag ñu baaxee rek genn liggéey ci mawaahibu, ci waaw, ci wahaabu ci biir mawaahibu, nga xamante loolu ay mbokk taalibe yu bare wax nañ ni lu ñu jëfe la ba gis ci tawféex. Kon jarabu nañ ko bu baax a baax a baax. Maanaam da ngay julli ñeenti rakka, Ñaar ngay def sëlmal, defaat yeneen ñaar. Ñaaru jëkk yi da ngay jàng fatiha benn yoon, gannaaw na bu nga yéenee la ngi ci jublu, waaw, nga jàng fatiha benn yoon, teg ci wa huwa alladi xalaqa alsamawati wal arda bilxaqi wa yawma yaqulu kun fa yakun, nga jàng ko 14 fois, 14 yoon. Ñaareelu ràkk bi nga ñëw ci fatiha def ko benn yoon, teg ci aay bi huwa alladi yuxyi wa yumiitu fa ida qadaa amran fa innama yaqulu lahu kun fa yakun, nga indi ko 14 yoon, sëlmal. Jóg nag ci ñetteelu ràkk bi nga jàng fatiha benn yoon, teg ci innama amruhu ida arada shay'an an yaquula lahu kun fa yakun, nga def ko 14 fois, muy 14. Ñeenteel ràkk bi gannaaw bu ngi indee fatiha benn yoon, nga teg ci badiu samawati wal ardi wa ida qadaa amran fa innama yaqulu lahu kun fa yakun, nga def ko 14 yoon, muy 14 fois, nga sëlmal. Def nag astaghfirullah alazim 100 yoon, nga indi salaatu ala nabi bu la jubu rek nga def ko 100 yoon. Ba noppi nag wird yaa wahaabu ci limu 2156, 2156. Soo paree nag jàng mawaahibu naafi 14 yoon, xasida gi nga jàng ko 14 yoon. Loolu ku ko saxal moom def ko fas woo war rek te bañ ko wàcc, moom di nga géejal ci xéewal ci àddina, di nga géejal ci xéewal yowmal qiyaam insha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.